Waa asalaamaaleykum mbokk internet di mbokk waa Dak Médina, ñi ngi fii ci rue 5 angle 6 ci ñu ñëw seet si nag suñu benn mbokk taalibe ñu koy wax Ali Faye. Ali, nuyu na la.
Waaw, maa ngi leen di siyaar, grand frère. Waaw, wax dëgg fa Yàlla de, am contentement bu baax a baax ci saa su ne rek bu ñu leen di gis ngeen ni wàcc sur le terrain. Waaw, di xool jeunes yu mel ni ñun, xam nga, nekk ay jeune entrepreneur, xam nga, di baana baana di doo dàkke rek saa su ne, ah, nangoo liggéey métti ñu ko yàq néew ay bëgg-bëgg. Waaw, daan doole daal.
Njeer bi nu mu demee?
Waaw grand frère, avant tout, xam nga réew mi du ñu am ay kilifa. Waaw, dañuy ñaanal suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ah, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal sëñ Ablaye Thiaw, ñaanal ko sëñ Mbaye Sy Mansour, ñaanal ko xalifa Ndiassane, ah, ñaanal ko sëñ Cheikh Jëmu Fall, ñaanal ko mboolem xalifa yi nga xam ne rek ñoo nekk ci réew mi, ah, taxaw fi l'islam. Waaw, ñaanal këru diine yëpp, waaye it ñaanal këru aada yi, di ñaanal aussi suñu président de la République, waaw, son excellence monsieur Macky Sall, waaw.
Waaw Ali, ñu lay laaj ba xam rek ak couvre-feu bi ban impact la am ak kafe gi.
Waaw, impact bi mu am mooy saa su ne rek li gars yi di jooy rek, ndax boo xoolee fu mu toll nii moom réew mi, gars yi ñu ngi naan ñëpp a mooy sikki ma sikki ma la ko noo ku ñëkk a yuuxu da ngaa peur, ku ñëkk a yuuxu da ngaa ragal. Xam nga ak réew ni ma ko faral di waxee, bu la ko Yàlla dénkee nga yilif ko, gannaaw Yàlla mbooloo mi ànd ak yow 2012 ñu votel la, Yàlla teg la ci boppu nguur bi, ñu doxal avancé waat, ñu falaat la muy ñaari mandat. Boobu ba léegi ñun suñu président, ñun jeunesse bi, ñun on est dans le désespoir. Il faut qu'on se dise aussi la vérité. Ñun li ñuy wax ragaluñu ko. Bu fekkee dafa defee ni jeunesse bi kontaan nañ ci moom, bu yeboo nag na waajal boppam. Macky Sall la ñuy waxal, suñu président de la République, ah, son excellence, autant pour moi, maa ngi jégalu ci kàddu gi ndax waruma wax Macky Sall directement, da war a son excellence. Waaw, na ko wóor ni moom jeunesse bi kontaan nañ ci moom. Waaw, on est dans le désespoir. Man tout le temps damay waxtaan samay xarit, man est-ce que vous êtes conscient que ni ñun nous avons un avenir sombre?
Waaw Ali, ma ñëwaat foofu rek, son excellence, lu tax jeunesse bi kontaanuñ ci moom?
Waaw, kontaan nañ ci moom ndax premièrement ñun corona wax dëgg fa Yàlla lëmbee na àdduna, waxuñu amul, waxuñu amul de, waaye dañoo ne fa ñu ko teg la àggul, te li ñuy wax ragaluñu ko. Maanaam couvre-feu bii si boppam moo amul benn sens. Man je pensais que man ñoom dinañ ut ay stratégie de communication. Frais yi ñuy def génne armée bi, militaires yi, gendarme yi, policiers yi, wàcce leen couvre-feu 21 heures. Buñ ko defoon le matin, la journée, mu bañee sax am ay couvre-feu, am bañ am dara. Ñooñu wàcc sur le terrain ànd ak des conseils municipaux, des notables, des délégués de quartier, mais ñu wàcc wax ak population bi, grand frère, sensibiliser leen. Loolu moo nekkoon affaire bi. Wax ak ñi ci exiger leen pour ñu takk masque. Man damay takk sama masque, dama doon julli moo tax takkuma sama masque. Ku fi toog da ngay takk masque. Mais xam nga grand frère, man je comprends pas la situation de ce pays.
Man ni ma la déggee yow couvre-feu bi àndoo ci.
Non, ànduñu ci parce que arrangé wuñu. Grand frère, wax naa ko waxati ko, nee naa leen li corona di bañ yëpp ak li couvre-feu bi di bañ moom la nit ñi di def, ndax transport bi nit ñi dañuy dankaloo. Bus yi, car rapide yi, njege njaay yi, kalando yi, nit ñi ci stress la ñuy dundee. Fu mu toll nii bu 18 heures jotee, bu 18 heures jotee nit ñi daw gi ñuy daw ci mbedd yi ngir njëkkanteeg njege njaay, car rapide yeeg bus pour daw, surtout ñu dëkk ci bale, dama leen di yërëm parce que ñi ngi xalaat ñoom couvre-feu fekk leen ci yoon bi, heure bi jot du ñu yegg seen kër yi, mbaa balaa ñu fay yegg dinañ leen wulee wulee wulli ba bari. Grand, attends, il faut qu'on se dise la vérité. Grand, jàpp sa population ñi di leen dóor mais ku yor ay mbaam. Man je comprends pas ce pays. Policier bu ñu la jàppee duñu wax, première chose à faire mooy fëgg nañ la pes baa ñu wuli la liif. Gendarme yi waxi nopp, militaire yi di la pompeloo, di la përiyeloo. Xam nga maanaam réew mi kenn comprendre nu mu demee, yëf yee jalaañoo. Démocratie amul ci réew mi, ndax fi démocratie ñàkkee ci réew mi mooy Macky Sall pouvoir yi ko yi mu soxla yëpp ñu jox ko ko tey ji laa xamul lu mu koy doyee. Président de la République daa doyul. Ma ne ndax président de la République daa doyul, lan lay wut pouvoir yii nii man yi ñu ko jox yëpp, nga xam ne bu ko neexee léegi day joxe ordre directement ministre de l'Intérieur mu appliqué, kenn du wax. Waaw, loolu kañ nañ ko tuddee royaume moo gën a gaaw république. Dama ne nañ ko tuddee royaume. Man ba ma ko déggee discours am bii passé 31 décembre mu naan maa ngi biri sa biri ma may sa teen di joor, ma ne kon Issa Dieye Fatick benn la sukaabe ngoone Dieye, ah dameel Di Kayor neen la tuddee boppam. Xam nga maanaam yaa problème. Daw nañoo daw daw daw, fay courant, fay liaas, joxe dépense, njaboot gi sonal leen. Yow nga toog ci télé bu war a wax lu yee nit ñi ak lu leen mën a convaincre, nga naan ay may birima may sa teen joor. Xam nga yaa problème, yaa problème, grand frère, yaa problème. Bu ñu waxee ñu ne non, président de la République di ko manqué respect, mais kii fii kenn mënu fay manqué respect Macky Sall. Wala da ngaa dégg ku ko xas? Mais nit ñi du ñoo kontaanul. Waa ku kontaanul nag doo wax. Wala léegi ku kontaanul boo waxee ñu tëj la. Nañ ñu ñëw jàpp tëj ñu, nañ ñu ñëw jàpp, nañ ma ñëw jàpp tëj ma. May la grand frère, ku kontaanul da nga koy wax. Couvre-feu bi amul sens. 21 heures ba 5 heures, 6 heures du matin nga tëj nit ñi pour lan? Arrêté activité économique yi, secteur informel bi nga arrêté ko complètement. Kenn xamul lii lu mu doon. Yow joxoon nit ñi ñu lekk, joxoo la ñu naan, ba pare teg stratégie boo xam ne non, mais le président, il est super intelligent avec son ministre de l'Intérieur. Mosal ñu 12 jours, ñu ne déet waay, day wàññi, day yokk, mu ñofaat ñu beneen 8 jours. Ñu ne day wàññi, day yokk, dugg na fii, génn na fi, gars yi naan 20 heures. Ba pare sénégalais yi teeyuñu, di ñoo ëppal, di ñuy gën a jàppale Macky Sall ci lu mu bëgg. Xaw ma nag ay élément am la. Ok, ñu ne déedéet, dugg na fi, génn na fii, ñu ñafaat ñu beneen, ñu ne fii ba le 20. Waa ñun fu ñu jëm?
Léegi ban appel ngay lancer rek?
Li ma war a lancer moom xam na ko, wax naa ko, waxati ko: nañ teggi couvre-feu bi te bàyyi yi ñuy def nii. Nit ñi sonn nañ, damm nañ, tàyyi nen, lekk ñu, naanuñu. Dëkk bi dëgër na. Sénégal fait partie des pays les plus endettés, fait partie des pays les plus pauvres. Waaye man li ma jaaxal, ay milliards rek ngay dégg, milliards yoo xam ne yow daal dégg rek nga ci am. Xam nga maanaam réew mi li ñu fi war a wax waxuñu ko. Nañ jàppal nit ñi. Ñun dama bëgg moo xam ni son excellence monsieur le président Macky Sall, il a face à lui des citoyens innocents, il a une population innocente ñoo xam ni lijjantiwuñu pétrole, lijjantiwuñu gaz, lijjantiwuñu benn ressource naturelle. Barki borom Tuubaa, sénégalais yëguñu li xew, xamuñu fuñ metti. Non, may ma rek grand, ma ñëw. Sénégalais yi xamuñu lu géej gi di riir, xamuñu lu xew ci réew mi. Sénégalais xam nga lan la moo lay intéressé? Nañu lekk ba suur, nañu naan ba màndi. Sénégalais ëpp jàmm li Yàlla sàq. Billahi wallahi wa taala, sénégalais yi mënu ci tàll kenn micro mu wax la lan mooy pétrole wala lan mooy gaz wala lan mooy zircon. Xamuñu li xew. Billahi xamuñu li xew. Sénégalais xam nga la mooy intérêt? Nañu lekk, nañu naan, nañu bëgg a génn tàllal seen tànk, génn tàllal seen tànk, buñ leen ko xañ. Macky Sall liñ ko ñaan bëriwul. Maye la alalu réew mi, nañ luubal. Déggoo li ma wax? Maye la, billahi nañu jël réew mi, nañu jël ñu may leen, nañ def lu leen neex. Ko ci dégg postu boo liggéeyul yàq Yàlla la. Waaye ñun lu ñu bëgg xam nga mooy lan? Nañ ñu bàyyi ñu liggéey, am lu ñu amal suñu bopp, lekk, naan, tëdd nelaw, bu ñu xëyee faj soxla yi. Ñun loolu rek lañ ñaan, nañ teggi couvre-feu bi.
Waaw, man ni ma déggee sa wax, def naa ni comme ni ngay waxee, sénégalais yi jafe ñu ñoo yor, nañ leen yombal dund gi rek, yombal leen lépp rek ñu dem.
Sénégalais gën a neex a defal ci àddina. Sénégalais na lekk na naan, la vie est belle. Loolu la. Na jeunes yi liggéey. Taux de chômage bi ne ci réew mi kenn xamul lu mu doon.
Bari na trop.
Da ngay jàng ba pare di jaay gerte, baa nga jàng ba pare di jaay café, yaa ko gisal sa bopp.
Waaw, man dégg naa ni am nga bac.
Waaye may la grand frère, réew maa ngi wàcc. May la, man tuuti laa ci réew mi. Am na ñu ma ëpp diplôme 100 000 yoon laa la expliqué nii, ñu ngi ci réew mi. Barki Seydina Muhammad, xolal liggéeyuñu, réew maa ngi toj. Grand frère, ñun lu ñu ñaan bëriwul. Couvre-feu bii nañ ko teggi te bàyyi yi ñuy def, lii amul sens. Te nag fu ñu jëm ak moom ndox amu fa de. Suñu président.
Est-ce que mun naa xam bac plus ñaata nga am?
Non, bac laa yam.
Bac nga yam.
Waaw, bac laa yam, daw si ñëw doo dàkkee ndax situation familiale yaa ma gën a xam. Situation yi dafa metti. Moo tax may la man tuuti naa ci réew mi. Am na ñu ma pour di diplôme 100 000 ñu ngi terrain moom laa lay wax. Waaye ñun lu ñu soxla méttiwul, nañ teggi couvre-feu bi, grand frère.
Waaw, nañ tegg couvre-feu bi comme ni nga ko waxee. Bu loolu weesoo rek ñu ñëw si sa café gi ngay jaay.
Waaw, café gi si ma tàmbalee. Waaw, ma ne mag café yàgg nañ, grand frère. Café def nañ mag moom plus de 11 ans. Waaw, ndax 2009 2010 laa commencé dugg ci café di si yëngu. Waaw, maa ngi koy tàmbalee Sicap. Waaw, école yeeg fu ne, fépp fu ma mës a dem rek samp naa fa café. Même bi may jàngi sax dama naan yëngu ci café en même temps. Muy loo xam ne nag amaana ci la ma nit ñi gën a ràññee lu yëngu si, maanaam à part jàng bi maa ngi ci café, yàgg naa ci lool. Tey jii maa ngi ci di si innové saa su ne nag, café wala was. Waaye tey jii maa ngi defar ay chocolat chaud, Defar ay li nga xam ne moom lañ tuddee solution, ñenn ñi naan ko puissance, mooy mélange dinjeer, miel, am citron. Yaa ngi dégg, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ça dépend rek nit ki lu mu soxla fii.
Ba ci sëñ bu mag bi ñu ni café Touba boo koy jaay te sellal ko rek di nga ci am loo bëgg.
Waaw, da nga ciy am ndam, da nga ciy am ndam. Waaw, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax nag, ndax maa ngi koy tàmbali début août. Photo yi defe naa am na sax ñu si jot, ñu ngi koy partage ci réseaux sociaux yi. Maa ngi koy tàmbaleeg benn fourneau bu ndaw ak benn baraada mu tombe nawet. Dama naan jaay fii ba muy taw taw dama bert sama mbubuy tooy xepp, waaye rek ma takk sama ndigg mu dëgër, bañ a tàllal loxo, góorgóorlu. Mu ne ay situation yoo xam ni su ma koy fàttali sax sama yaram day daw, waaye damay xam ni waaw, góor moom dara mu warul yomb. Waaw, moment yu difficile fii man ak café gi, damay ñëw ba lal sax jékki-jékki rek taw bi sóob sama kaas yi, ngelaw bi fekk ko fi rajaxe lépp, lépp toj. Léeg-léeg ma ñëw café sax, waaye taw bi fekk ko fa doo comprendre, ma rof ay matt yu sew, mu metti lool. Xam nga des fois gars yi di la xaw a bunu xatal sax, xam nga, mais yooyu yëpp da ngay muñ, xam ni ay mbiru àdduna la. Waaw, lu metti yàggul. Waaye tey jii tabarkalla macha Allah, y a pas très longtemps maa ngi nii tey daaj sama chariot, am samay roue, su ma neexee pousse dem, su ma neexee daaj. Loolu sant Yàlla la. Waaw, am na nag ñoo xam ne Yàlla moo lay boole ak ñoom. Des fois ñu ñëw yëkkati benn xéwal, yëkkati teg sa loxo, mu lu mënul ñàkk, ndax luy sëñ Abdoulaye daan wax rek naan jàmbaar amul, kuñ dimbali moo am, waaye ndimbal da say fekk loxol borom. Am na tamit loo xam ni dama koy ñaax suñu morom jeunes yi, dañoo war a di jug di yëngatu, bañ a xeeb dara, ndax bëri na fi activité yoo xam ne tey jii sénégalais yi waroon nañ ko mën a def, mais maanaam dañuy jàpp ni seen dëkk lañ ne, wala maanaam waruñu ko mën a liggéey. Tey jii suñu mbokk étranger ñoo koy liggéey. Pour ne pas xama rek di particulariser, bëgguma tudd tur, mais soo xoolee marché bi, soo duggee xam ni carrément étranger yi jël nañ liggéey yoo xam ne tey jii sénégalais ñoo ko waroon liggéey. Ndax tey jii boo jëloon rue 6 bi yëpp, du ma ne amul jaaykatu café, waaye boo doon compter doo compter ñetti jaaykatu café. Waaye daal li ma la mën a xamal daal, grand frère, mooy réew mi métti na, métti na, te suñu président moo ñu gën a xam ne réew mi métti na, ndax tëbul tëb rek nekk président. Il est passé dans des moments très très difficiles. Macky Sall dafa jaar fu métti, kon tey ji moom moo waroon ëpp yërmande si sénégalais yi. Waaye xam nga ne lii Macky Sall def nii Fall mi ngi ñuy rey.
Comme tamit temps bi xoj nañu. Ton mot de la fin rek.
Waaw, mot de la fin di ñaan si réew mi jàmm, di ko ñaanal jàmm moom son excellence monsieur le président Macky Sall, ndax tamit xam nga ak nguur dafa métti, Yàlla dénk loo ko nga yilif réew, njiit dafa métti. Waaw, moo tax saa su ne rek du ñu def lu dul di ko ñaanal ak di ko jox wàccuwaayam, di ko jox cëram. Waaye it nañu yërëm daal, ndax njiit da ngay yërëm ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla dénk. Waaw, sa askan da nga leen di yërëm, yërëm sa askan. Waaw, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaan si réew mi jàmm, naan wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, mbokk internet yi ñoo ko gisandoo, ñu ngi woon fii ci rue 5 angle 6, seet si suñu benn mbokk taalibe ñu koy wax Ali Faye, mu nekk jaaykatu café. Wax na su jaar vie privée am, wax ci jaar-jaar, wax ci réew mi tamit. Xam naa ba ñu ngi koy tëj ba beneen yoon rek, wasalaam.